Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mun benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey xutba barkeelu la, xutba la boo xam ne al Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke radiyallahu taala anhu moo ko defoon di xamle ak a jàngale nun war a màggale Tuuba. Muy xutba boo xam ne damay wax ne waxtu wi buñ ci tollee, muy waxtu weeru safar tolle jote, aima yi ci boppam war na ñoo fàttali nit ñi xutba bi donte benn ajjuma la, ngir saa yu tasaaroo kenn ku ci nekk fa ngay bàyyi ko di ñëw Tuuba, da nga mën a yëg, mën a xam naka la ñuy màggale Tuuba. Ndax bariyaa na ñoo xam ne mbokk yi ay kilomètres lañuy jugee ñëw ci barab bii di Tuuba, te duñ mën a jariñu ci Tuuba wala ñu mën a jariñu ci màggal yi. Ndax ñu ci bari jàpp na ne lekk ak naan képp mooy bisu màggal gi. Am ci ñoo xam ne danañ dem ba ñëw sax duñ ziyaara ji ñi nga xam ne ñoom lañ war a ziyaara ji. Am ci ñoo xam ne barabu caaxaanukaay képp la ñuy wër, jaral na leen dagg paas ñëw Mbàkke Bawal. Mbàkke nga xam ne guddi màggal ñii war a fàttaliku ñu bari ca war a góorgóorlu ci màggal gi, ca muy barab boo xam ne fi la Sëñ Tuubaa gën a jamono, ñu ci baree bari buñ ñëwee dañ koy def barabu caaxaanukaay. Ñii ña nga ca baar ya, ñii ña nga ca dancing ya, ñii ña ngay tox, ñii ña nga ca yeneen ak yeneen. Te barab bii nga xam ne mooy Mbàkke Bawal, bokk yi, barab la boo xam ne ku dëkk ci dëkk bi wala dëkkoo ci dëkk bi sax war ngaa xam doye bi barab bi am. Barab boo xam ne fi la Sëñ Tuubaa gën a jamono, fi la Sëñ Tuubaa njëkk a tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Barab boobu bu mat a bàyyi xel, ndax Sëñ Tuubaa ne woon li waral ma bëgg Mbàkke mooy ñett: fi laa gën a jamono, fi laa njëkk a tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fi laa njëkk a dundale guddi gàmm. Nee na ñett yooyu moo tax ma bëgg Mbàkke Bawal. Ci dëkk bi tamit bokk yi, sekkare bi tax sëriñ bi radiyallahu taala anhu fonkoon ko ba Yàlla dogal mu gën a fi jamono, a Cheikh Amar Fouti Tall mooy ki nga xam ne moo ko feeñaloon. Moo dem Makka, Cheikh Amar Fouti Tall moo dem Makka aji, tëdd ba guddi gént suñ boroom wane ko benn ay alquran, mu ne muy inna awala baytin wudi'a linnaas lasi bi Bakkata. Mu ñibbi si, mu xëy suba moom Cheikh Amar Fouti Tall. Li ma la wax nag, bu ngeen demee ci wolof la sëñ Moussa Ka bi da ngeen ko ci fekk. Nee na mu xëy suba laaj ban dëkk moo am ba ak keef ci Sénégal. Ñu ne ko am na dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal. Mu ñibbi si moom Cheikh Amar Fouti Tall ci aj gi, ñëwaat ba fii armée yi nekk ak jumaa ji, kàddu gam doon dégg Makkatal Mukarram mu di ko déggaat foofu. Mu laaj magi Mbàkke fu nekk, ñu ne ko ma ngi ci dëkk bu ñuy wax Woobe. Mu dem laaj Mamour Anta Sali, ñu ne ko Mamour Anta Sali mi ngi Mbàkke. Mu jógewaat ci dëkk boobu ñëw fii ci Mbàkke Bawal. Am na ñu ne xuri Mbàkke. Bi mu dikkee, Mamour Anta Sali dalal ko ci nekk soxna Zeyna Mbàkke. Fekk soxna Zeyna Mbàkke dafa dem seeti benn càmmiñam. Mu nekk ba guddi, soxna Zeyna Mbàkke ñëw, xamul ne Mamour dafa am gan. Mu dugg ci, mu jekk-jekk rek ubbi néegam dugg. Bi mu dikkee rek fekk fi gan. Cheikh Omar Fouti bi mu ko xoolee muy jigéen, mu bëtti për sàkkat bi daw. Magi Mbàkke yépp topp ko naan ko li leen la. Mu ne sëñ Mor, ana ko dugg ci néeg bi? Mu ne ko kooku mooy borom néeg bi. Mu ne ko nan ko dóor yare yoon ndax daf maa njaalo. Maam Mor na ko kooku mooy borom néeg bi. Mu ne ko nan ko dóor yare yoon ndax daf maa njaalo. Li tax mu ma xool ko wala mu gis ma ca du sama soxna. Bokk yi, xool leen loolu, xool rek la wax. Li tax mu xool ma ca du sama soxna. Koroog loolu Cheikh Omar Fouti Tall wax, nan ko dóor yare yoon. Maam Mor na ko mooy borom néeg bi. Nga xamee ne nin ko nettale ci téere bi, nee na bi mu demee ba foofu ci xuru Mbàkke, nga fi nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa gën a jamono, Cheikh Omar dana dal daal. Bi mu dallee daanu, sëñ Mor daal di dikk, daal di wax soxna Seyni Mbàkke na ko dama indi sa lami teqal ma nga jégguloo ko Cheikh Omar Fouti Tall mi. Mu indi lami teqal ma, lami daa teel boobu moo daan taaru jigéen, mu dikk jéggalu ko. Koroog Cheikh Omar Fouti Tall xam nga lu mu wax? Dana sëñ Mor, maa ngi lay xamal ne lépp lu ma naqare woon bés nga ñëw dana ma neex.
Mu ne tekk di ko déglu. Mu ne ko maa ngi la xam ne bés a ngi ñëw, ki ñuy wax borom jamono saa yu gënee jamono barab bii ma daanoo fi lay gën a jamono. Te saa yu gën a jamono bu dikkee dootu bàyyi góor ak jigéen di jaxasoo. Te bu dikkee nitu sariya la goo xam ne lépp lu lislaam santaana ca lay teg tàngam. Foofee nag, foofee Omar Fuuti daanu woon ci ca barab boobee fa la Cheikh Ahmadou Bamba gën a jamono. Kon bokk yi, Mbàkke Bawol gi daraa ngi ci ñun nag tëgg ak fecc rek lan ko yee. Moo tax mu ne yaa saili an mawlidil mbakkiyi Ahmadou Bamba xaadimul makkiyi aw xaadimal makkiyi mawliduhu fi Mbàkke aama sharain fi bawalin balad ahla shara. Fi la Sëñ Tuubaa gën a jamono. Kon nag ku màggal si ku ne bokk yi, bul jàpp ne da ngaa ñëw jóge Tuubaa rek lu bon la bëgg a def ñëw defe si ko Mbàkke Bawol, déedéet. Kon li tax ñu fàttali xutba bi mooy Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu taala anhu moo ko defoon ci màggalu Tuubaa, waaye di jàngale ak a xamle naka lan war a màggale màggalu Tuubaa. Muy xutba boo xam ne wax naa ne aima yëpp, imaam yëpp, waxtu màggal bu jotee nan ci war nañ cee jàpp benn ajjuma am mu jot di ko fàttali nit ñi. Cheikh Mamadou Fadil dafa wax ne képp koo xam ne jàng nga xam-xamu siira, muy xam-xamu taarix, du nëbbu ci yow mukk ne am na ci fan yoo xam ne fan yu nu xam la ci mboolem diine yépp nag, diine lislaam ak yeneen yi ñuy tudde diine ci lislaam jàppewu ko diine. Bu ngeen ca demee da ngeen ci gis bis yoo xam ne ña ngi koy woote di ko màggal, te am na lu tax ñu di ko woote. Cheikh Mamadou Fadil loolu la wax. Daane li tàmbale ci jamono ji ba ca jamono yu ñu jiitu woon. Daal di joxe misaal, daal di wax ne ku ne xam na ne feetu Tabaski, Tabaski bii ñu Tabaski, am na lu tax ñu Tabaski, mooy diggante Ismaila ak Ibrahima waaye juróom ba, ci digal gu ko suñu borom digaloon na ko rey ko ci gént gum géntoon, la ca xew xew ca ba waral muy sababu Tabaski. Mun a tamit gàmmu am na lu tax ñu di ko def, mooy gan ak jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, gan ak jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mamadou Fadil nee na loolu tax ñuy gàmm. Daan ne kon lépp lu ngeen di gis rek ci taarix ñu di ko def, lu ci ëpp ab xew-xew la woon bu xew ba tax ñu jël xew-xew boobu andiwaat ko di ko fàttaliku. Waaye maa ngi leen xamal ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu digal na mboolem taalibe yépp ak jullit yépp ci ñu màggal bis bii nga xam ne ci la génn woon Mbàkke Bari dem liggéey li borom bi subhanahu wa taala. Xarajtu yawma sabt 18 li xidmati l muxtar fi sahri safar. Loolu nag Mbàkke Bari la woon. Génn naa ci 18 fan ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Amadou Fadil wax na kon sëriñ bi nee na sant na leen bis boobu saa yu ñëwee ngeen màggal ko. Bis boobu nag ñaar képp ko waraloon, shafian li xawmi xadiman fi dawmi. Shafian li xawmi mooy képp koo xam ne yaakaar nga ma bu ëllëgee ñu ma ramm la. Xaadiman fi dawmi mooy mu doon xadimun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xaadim, xadim, xaadim kuy liggéey ñu jëla fay rek ab xaadim la. Moo tax Sëñ Tuubaa maqaamam du xaadim la, xadim la. Ndax maqaamam xadim moo gën a for maqaamam xaadim. Maqaamam xadim moo gën a for maqaamam xaadim. Moo waral maqaamam xaadim rasul boo demee ci muqaddimaat ci benn bayit Sëñ Tuubaa doo ko faa tënk muy maqaamam yu bajjilu kulli kullaka lewa ma qadim wa inshaa rabbi la arada ayn yu bajjilu kulli, sa lépp nga yëngal sama lépp yow rasulullah, sama lépp nga yëngal sa lépp man Ahmadou Bamba xaadimu rasul. Yu bajjilu kulli kullaka yawma. Dem ba naan ko di nga tëdd laay tëdd, ni ngay doxee laay doxee, ni ngay waxee laay, ni ngay defe laay def lépp. Loolu mooy maqaamam xaadimu rasul. Nabiyuna al Mustafa xayru wara garadi fi kulli shay wa ma abahu yabaahu wa ma yabaahu abaahu. Kon Cheikh Fadil wax ne kon sëriñ bi sant na leen yéen ñëpp ñu màggal bis boobu, waaye nag nee na shukran lillah, ñun ñëpp ñu def ko ak sant. Shukran lillah, ñun ñëpp ñu def ko ak sant. Ginnaaw bi ñu ko defee ak sant nag ba noppi nag, lépp loo xam ne ndigal la lu mu ci digle ñu wéyal ndigal loolu, ndax nee na jëfe ndigal la mooy sababu ñu mën a jariñu ci bis bi.
Moo tax mu ne min anwaai ma taqaddama fa yataayanu kullu murid ala kulli muridin imtisaala amri bil ittibaa allati huwa sababu l intifaa. Ñu topp ndigal lim da mooy tax ñu mën a cee jariñu. Ndigal loolu nag ak nin ko santaanee moom la Sëriñ Mouhamadul Fadil du ñu wax ngir ku màggal si nga war cee bàyyi xel. Moo tax mu ne digle ne moom Sëriñ Mouhamadul Fadil daa di wax digle naa nag kon ci loolu fépp fu waay nekk nang fa bawoo koo ñëw Touba. Sëriñ Fallu ma woote màggal gi Touba, mais Sëñ Modou Moustapha dana woon fu waay ne nang fa sant la Yàlla ak yonante bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bi Cheikh Amadou Fadil Mbàkke gane nekkee ci xilaafa bi moo ne fépp fu waay nekk na nga ñëw Touba sant la sëñ Touba bisam bi ci bis ci dëkkam bi di Touba. Cheikh Amadou Fadil moo ko woote Touba, waaye Cheikh Moustapha moom dana woon fu waay nekk rek. Léegi ñu ndigal la, ku munta ñëw it fa nga nekk nga def ko fa, ku mën a ñëw it nga ñëw. Ndigal la lee ndigalal doomi Sëriñ Touba la, lii tamit ndigalal doomi Sëriñ Touba la. Ndigal lu njëkk la, ku munta ñëw bu fa foo nekk defe ko fa. Ndigal li ne ku mën a ñëw nga ñëw def la ko. Su boobaa nag day gën a baax. Boo dëkkee Mbàkke Bawal bokk yi soo ko mënee def ko fii ci Mbàkke Bawal, Mbàkke Bawal ak Touba fii la sëñ Touba gën a jamono. Bokk yi ku fu màggalee kay am nga màggal, màggal gu baax a baax. Touba ak Mbàkke daanaka ñoo xattaloo. Ku munta dem Touba màggaleen Mbàkke, ku munta màggali, ku munta dem Touba Mbàkke ñëwoo dem Touba, fa nga mën a nekk màggale. Waaye sëñ Fallu moom moo woote ne na ñëpp ñëw Touba. Cheikh Moustapha ne woon fu waay ne. Kon yooyu yëpp ay ndigal la. Bi Cheikh Amadou Fadel waxee loolu ba noppi dafa wax ne ñëw gi ñuy ñëw nag di màggal si nan ci fàggu wala di sàkkuwaale saadatu daara yi, waaye nag ci charte ñu bañ a fo, bañ a caaxaan, bañ fee def munkar, lépp loo xam ne lislaam daf koy tere ñu bàyyi ko. Kuy màggal si yëpp danga ko bàyyi xel. Fo wala nga def ci loo xam ne lislaam nangu ko. Soo dee góor la, booy ñëw na nga sol xaftaan bu jot, dégg nga, mbubb mu yiw mu baax mu sell, foo dem ñu mën laa nawloo. Boo dee jigéen la, na nga mel melokaan col gi lislaam santaane. Waaye dama màggal si sol col goo xam ne tey jii ku la gis xamul nooy nuru, loolu nan koy moytandiku. Mu jigéen buy màggal si jóge Tuubaa, bokk yi, na sàmm boppam ni lislaam santaane jigéenu jullit ni la war a mel mu mel. Góor guy màggal si noonu na sàmm boppam ni lislaam santaane góoru jullit ni mu war a mel mu mel. Bu mu takk chaîne, bu mu takk jaaro, bu mu bënnu noppam, bu mu wat watiis gu bon, dégg nga, bu mu sol yére yoo xam ne yére yu doye di la, na sol lu jot, ku dikk xam ne kii dafa màggal. Bu dee jigéen ñi na sol yére yu fat yu jot, ku dikk xam ne kii dafa màggal. Waaye léegi-léegi bisu màggal Tuubaa mbokk yi, ñu gis loo xam ne ci biir Tuubaa wala ci biir barab yi ay jigéen wala ay góor di ko jëf te wax na dañoo màggal ci Tuubaa. Noonu nag du melokaan yi. Sëñ Mouhamadou Fadil leen ne bu fi kenn def munkar, bu fi kenn tëgg, bu fi kenn def ay caaxaan. Léegi-léegi am na ci ñoo xam ne mbokk yi danañ ñëw màggal ji ba ñëw fu am tëgg nekk la ñuy wër, fanaaneen tëgg, yendoo tëgg, fecc, jaxasoo. Léegi musique moderne yi daa bari, bari na ci loo xam ne dañ naan ña ngay dem ca cant ga, ña ngay def nangam, musique moderne laa ko tuddee. Yow am na kenn ku teg am na lu sa maam nekkoon, da ngay delloo sa maam nekkoon. Léegi nag jamono rëb na, da ngay gis ñu bàyyi li seen maam nekkoon dem ci leneen, di tëgg ay naan ay xiin wala am fecc wala am nangam ak nangam, bëgg yow jaxase la nga xam ne yow dénkuñu ko woon sa maam. Te mi nga am nag ba ci njaboot gi léegi mi ngi am. Loolu nag lu war a danoo sa lu war a tere njaboot gi la bokk yi. Kon lii Sëñ Fallu wax ne noonu lañ war a màggale. Képp koo xam ne yaa ngi màggal si na nga góorgóorlu ci loolu, bu fi def munkar, bu fi def lahu, bu fi jaaxaan, bu fi def dara. Sëñ Fallu nee na loolu bokk na ci sart yi ñu war a màggale. Nee na nag bu loolu jàllee, màggal gi nan ko màggal ci jàng alquran, nan ko màggal bi tilawatil quran ak di tudd Yàlla. Kon ku ko man boo xëyee bala ngaa dem Tuubaa wàcceelu kaani, soo ko mënul fekkeel fan koy defee nga jàng alquran, soo ko mënul yore sa kurus di sikar bi tilawatul quran wa zikr la sëñ Fallu waxoon. Nee noonu la ñuy màggale. Bu ñaar yooyu jiitoo ba noppi, nee na ñu teg ca di jàng xasaid wa qiraatul xasaid, ñu jàng xasida sëñ Tuubaa yi.
Di ko jàng njàngin wu neex wu sell. Nee na bu loola jàllee nag joxaw ñam soog di ñëw, itaamu taam, ñu soog di togg aw ñam. Kon bokk yi, ñu bari ñam yu leen jiital ci lii. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne berne beeg yooyu rek la, waaye Sëñ Fall dafa wax ne bi tilawatil quran wa zikri wal xasaid wa itaami taam soog di ñëw joxaw ñam. Kon da ngay jiital jàng alquran ak zikar, di jàng xasida ba noppi nag ñam aw ñam soog di ñëw. Ñam woowu tamit nee na nani fexe yatiim yi, ñi nga xam ne ay jirim leen ak ay miskin yi nga xam ne amuñu dara, ñu di leen ci fàgguwaale, di leen ci berndel. Waaye bari na ci foo xam ne boo ca demee ña dajale ne ñam bi ñooy lekkaan ñam bi rek, ñoom seen biir képp ñoo koy lekkaan, duñ togg, duñ ko yóbbu ci gaa yi, duñ dem naam, ñoo koy togg, ñoo koy lekkaan. Kon da ngay fexe yettiim yi ak masaakiin yi nga fexe jox leen ca bisu màggal ñu mën see jëfandikoo. Bu loola jàllee ba noppi nag, Cheikh Mamadou Fadil nee na nga daal ci jokk ak bokk, wa silatu rahim ak lan, wa ziyaratu saalihin, nga dem ziyaara ji gaañu baax. Boo demee ci barab yi baax na, nga dem ci kër kilifa yi baax na, koo yaakaar ne kii ak sell nga ci moom ak baax nga ci moom, nga dem ziyaara ji ko. Ak lépp loo xam ne nuroo nag lii ma wax, lii bokk na ci li Cheikh Mamadou Fadil wax ne ci nii leen war a màggale. Kon bokk yi, kon kuy màggal point yii nga xam ne moom la Sëñ Fall waxoon moom lay màggale, na nga ko bàyyi waale xel boo ñëwee Touba. Boo ñëw Touba na nga ko bàyyi waale xel fa nga nekk. Soo toogee Mbàkke na nga ko bàyyi waale xel ci Mbàkke Bawol gi nga nekk ak beneen dëkk bu mën a doon. Xam ne nii nga Cheikh Mamadou Fadil wax ne mooy melokaan yi nga xam ne moom lañ war a màggale. Bokk yi, gannaaw bi mu xel yi nag daal wax ne diisoo naa ci ñi nga xam ne ñooy waa dawla bi, mooy waa nguur gi rek, ci bépp matukaay boo xam ne war nañ koo jël ngir ñu mën a aar doomu aadama yi ak yeneen ak yépp ba ñu mën koo defee na mu waree. Kon nag maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, na ngeen ragal Yàlla ci topp ay mbiram te moytandiku ay tereem. Daan na kat al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar haysu kuntum, fu ngeen mën a nekk dee leen digle lu baax ak a tere lu bon. Fu ngeen mën a nekk, damay wax toujours digle lu baax tere lu bon, mu kallaf mu nekk war na la. Waaye ki mu gën a warati nag mooy ki am responsabilité, ami njaboot wala mu di sëriñ doo ngay topp ci gannaaw. Su boobaa na bàyyi xel doo ngay ci gannaaw. Bu dee njaboot gi na nga bàyyi xel di leen digal lu baax tere lu bon. Yow diglee la war a diglee rek. Yàlla mooy jubal nit, waaye li la war a def ko. Waaye lépp loo gis na lii jaaduwul nga tere ko, waaye bu ca noppi bul la ci dee xasaka móolu ñoo ca yem. Fii nag jamono nag fi mu toll, soo diglee lu loo soo fekkee loo xam ne munkar la, Yàlla santaane ko, nga jéem koo dindi, ñu ne boo demee këram fekk ko fa, nan ko fekk sa kër. Waaye tereel rek, Yàlla moom lim tere tere ko, lim digal digle ko. Amaana buñ ko fekkee sa kër la la war a def nga ko, digle nga tere nga, waaye tereel. Bu dee taalibe siyaara si na ñëw nga fekk ci moom jëmmam ji, taalibe bi teg ko ceen, ne ko ceen gi teg ko. Waaye nag bu dee sëriñ si nga xam ne moom daanaka ambulo yi lay xool, wala addiya ji duun ji, wala nangam ak nangam, wala xaalis beeg nangam, da ngay gis soo xam ne ab taalibe la yor du jeex, indi melokaan woo xam ne du melokaanu taalibe. Sëñ bi naan est-ce que am nga taalibe nangam nangam, am nag taalibe, waaye taalibe gi des na. Li sariya nangu ci jëmmam ji nañ fexe mu dañ ci moom. Loolu it nañ ci bàyyi xel. Moo tax suñu borom nee na dee leen digle lu baax say tere lu bon, haysu kuntum, fu ngeen mën a nekk. Daal di indi aaya fa man yamal misqaala charratin xayran yara wa man yamal misqaala charratin charran yara. Daane maa ngi leen di digal tamit na ngeen doon benn, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi te bu leen teqalikoo. Kuy wax ashadu an la ilaha illa allah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, def ko sab xarit, def ko sab àndandoo, bu kenn noonoo kenn. Fala taaadu man raaytum faaw raju la ilaha illa allah. Sëñ Tuubaa neen ku ngeen gis muy wax la ilaha illa bu leen ko def am noon, noon benn la muy iblis. Léegi nag jullit yi ñooy noonoo, jullit seen bii ci boppam ñooy noonoo, te noon kenn la muy iblis. Ku la arrangé wut nga ne neexuma, dégg nga, lu la arrangé wut ci moom nga ne nangam. Yooyu nag Yàlla nee na wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon nag yonent bi sansam nee na na ngeen ragal Yàlla te fexee wattee lu rafet lu ñaaw. Fu lu ñaaw nekk jéem leen faa def lu rafet mu rafet, lu ñaaw la effacé wu. Te ngeen jug jëflanteeg doomu aadama yi jëflante bu rafet. Wa xaaliqi naas bi xuluqin hasan, na ngeen jëflanteeg doomu aadama yi jëflante bu rafet. Loolu moo doon xutba bi nga xam ne sëñ Mouhamadul Fadil Mbàkke defoon na ko ci màggalu Tuubaa ngir wax nit ñi ni ñuy màggale. Kon mbokk yi, Kii ñëw ak ki fi ne ak kii waa ji ñëw wala ki bëgg a ñëw, nan xam ne ni ñëwee, te ku ñëw na nga ñëwee mu doon lu dëppoog li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ngir ñu defe ko màggal Tuuba. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp, yal na ci Yàlla àggale jàmm, suñu borom may ñu wér ak tal ak fan ba man koo fekke, te kenn ku ci nekk la nga ca war a def Yàlla jàppandal la ko nga def ko ci zahiran wa batina. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li sha'ril muslimina amin.